Benn preuve boo xamante ne day taqal ki nga xamante ne moom mooy Tarba Mbaye. Loolu nag mën naa xew, parce que fàttaliku leen en 2014, Bassirou Faye bi ñu ko reyee fii, étudiant Cheikh Anta Diop. Qu'est-ce qui s'est passé? Procureur defoon na conférence de presse ni nous tenons le bon suspect.
Le bon suspect.
Boobu le policier Tomba Wale la ñu jàppoon. Policier bi, procureur jamono yi jël dossier bi jox ko doyen des juges ci jamono yi, muy Mao Sémou Diouf. Qu'est-ce qui s'est passé? Doyen des juges, ba mu defee enquête am, dem ba si biir, dafa setal policier bi, gis ne policier bi procureur jàpp indi ko, kii rayul Bassirou Faye. Mu setal ko, daal di jàppaat ñeneen ñaari policier, muy Sidi Mohamed Bougaleb ak Saliou Ndaw. Doyen des juges continué waat instruction am, dem ba ci biir, setal benn policier bi, Saliou Ndaw. Seul le Sidi Mohamed Bougaleb a été renvoyé en jugement. En première instance, ñu condamné ko 20 ans. En appel, ñu wàññil ko, condamné ko 10 ans. Après ñu gracier ko sax, mu ñu libéré ko avant l'expiration de sa peine. Donc loolu lu mën a nekk na, maanaam mën nañ dem ba ci biir, ñeneen ñu ñu jàppal woon, ñu nekk ci biir te enquête wane seen taqaay ci mbir mi, ñu jàpp leen. Loolu lu mën a nekk la. Tout comme aussi leneen lu mën a nekk mooy actuellement ñi nekk prison, am ñu ci jàpp ñoo xam ne dañ leen a setal. Loolu tam lu mën a nekk la. Mais au stade actuellement fii yëf yi toll, amul lenn lenn ci enquête bi lu ciy taqal wala benn firnde bu yóbbu ci yoonu Tarba Mbaye. Beneen bi ci topp mooy il faut Sénégal, il faut que nit ñi def attention. Parce que voilà un pays boo xamante ne enquête day nekk ci loxoy yoon, du ñu bàyyi yoon mu def liggéeyam correctement. Dañuy tëb rek di taqal nit ñi nga xam ne ñi ngi ci wër di taqal Tarba Mbaye. Ñooñu, est-ce que mën nañ xam li leen ci mën a fekk? Il est question de crime de sang.
Crime la.
On parle de double meurtre. Tuumaal koo xamante ne enquête tuumaal gu ko wala justice tuumaal gu ko, est-ce que ñi koy def am nañ ci xam nañ li leen ci mën a fekk? Donc loolu aussi vraiment war na nekk mbir boo xamante ne war na mën a tax nit ñi gën a moytu te xam ne lu jëm ci wàllum enquête du caaxaan. Léegi nag, Fatou Aziz Dabala, dañoo bëgg mu gaaw leer wala bëgguñu mu gaaw leer? Xam nga ñun ñëpp ñi la ñëpp mooy mu gaaw leer. Tant que ñi ngi doxalee ni justice bi, justice dossier bi, justice du ko laal. Tant que chaque jour ñi ngi gën di ci wax, nangu ñoo bàyyi justice def liggéeyam, wax ñu kan moo rey ak lan moo ci xew, chaque jour ñu indi ci lu bees, chaque jour ñu tudd ci nit, dossier bi day continuer di gën a nelaw ci tiroir yi.
Mais Pape, da ngaa wax lu am solo, dogguma la.
Donc mu ngi noonu, ñoo ko déggandoo. Pape Ndiaye lii la si wax. Man ma yëkkati sama kàddu daal di si dolli ne dossier Aziz Dabala bi, kuy xaar mu leer, ñaanal Yàlla gudd fan, am 100 ans, parce que lu daanu si saret la quoi pour man. Parce que nee naa fu mu débuté, ñépp fii la ñu fekk. Xëy nañu un bon matin, ñu ne Pikine am na Aziz Dabala ak Wali, ñu rey leen ci benn appartement. Ñu toog balaa 24 heures, kenn si nijaay ki rey moo dem gendarmerie, daal di ne sama jarbaat mu ngi ne dafa bokk ñi faat si ñu ñuy wax, mu ngi nii Touba. Gendarmerie dem jàpp ko, ñi koy tuddee Modou Lo. Gendarmerie jël ko yóbbu ko DIC, parce que dossier bi ñu ngi ko dénkoon police Pikine. Ñu jëlewaat dossier bi si police Pikine, dénk ko DIC. DIC jamono jooju ubbi na enquête am ba teg loxo ay ñetti nit, ñeenti nit. Ñu dégg sax benn père boo xamante ni moom moo yenul boppam doomam, parce que doom bi dafa ñëw woto mu yóbbu DIC. Si la ñu doon entendre yenn nit ba si famille Aziz Dabala, ñu bàyyi la ñu ñibbi. Ba ci Nabou Leye bi ñu doon entendre benn yoon, ñaari yoon, ñetti yoon muy ñibbi. Ba mu ñëwee beneen yoon bi, dañ ko téye. Bañ leen téewee ñoom ñëpp, ñuy juróom-ñaari nit, sept personnes, ñu boucler seen enquête, daal di yóbbul procureur. Procureur def retour de parquet. Le lendemain ñu ñëw, procureur jël leen ñoom ñëpp yóbbu mandat dépôt. Ñuy xaar yoon def liggéeyam. Ñu toog quelques weer, ay nit jékki-jékki ne Nabou Leye am na ay avocat yu mag. Avocat yi ñu ngi waajal dugal liberté provisoire. Si lu ñu ne comme ponkal yooyu ñu ngi koy jàppale, léegi ñu bàyyi ko, parce que Sénégal moom kumba am ndey, kumba amul ndey. Yow amal ay ponkal yi lay défendre rek, danoo am link ci juge yeeg ci procureur yi, bàyyi diw, waaw dinaa ko bàyyi. Ñu jékki-jékki ñu ne Nabou Leye génn na. Lan lañ ko def? Liberté provisoire. Newuñu ne Nabou Leye dañ ko libéré, cool nice, provisoire. Sama jarbaat la, sama ñees la, sama patti, y a pas de souci, dinaa ko bàyyi liberté provisoire. Mais Nabou Leye, niñ ko bàyyi liberté provisoire, muy dem ay tànn biir ak i tuur ak i dawali oto, munoon nañ ko bàyyi yeneen Sénégalais yi, parce que benn Sénégalais gënul beneen Sénégalais. Ñu jékki-jékki déggaatuñ ci dara. Te ñiy jàng droit yépp xam nañ ne mbiru crime, nga tëdd instruction, balaa ñu la si mën a jox liberté provisoire, faaw ñu entendre la au fond du dossier.
Buñ lay jox liberté provisoire, jox la liberté provisoire, mais musoo gis instruction am ñu ne la demal tëddi, dégloo guñ la au fond du dossier, ñu jox la liberté provisoire. Musul am. C'est la première fois ci histoire justice bu Sénégal. Ñëpp xam nañ ne Nabou Leye demagul woon wuyu ji juge bi yor dossier bi. Procureur ko mandat dépôt, mandat dépôt ay moromam. Ñu xëy moom ñu bàyyi ko mu ñibbi. Parce que lan? Parce que am na ñu ko défendre. Donc lan moo taxoon ñu téye ko? Ñu doon gis ay observateurs ak yeneen journaux yi nekk ci biir Sénégal ne Nabou Leye téléphone am mu ngi doon borné. Borné mooy lan? Mooy mu ngi doon taxawaalu, mu ngi doon doxantu. Ñépp gisoon image bi ba ñu ne Aziz Dabala dee na, Nabou Leye ay body la soloon, ay xàppati, ay taatam di feeñ, muuruwul, jooyul, crisul. Ba ngeen déggoon sax ay vidéo mu naan ay Aziz dee na, luy problème bi, ñëpp ay dee. Ngeen déggoon kàddu yu ñaaw yooyu. Te ñu jàpp ne que Sénégal, nit buñ la nee sa xarit dee na, li ngay njëkk wax mooy wuy sama ndey, ay ñàkk naa fu muy jëlee ci ku mel ni daanu Yaasin. Mais musul am. Mu dëgër këng wow kom, mu ñëw sol yére boo xamante ni duñ la ne sa nit dee na, au lieu nga muuru, au lieu nga xëcc kol sax teg ko sa wet, jooy ba saw sa tubéy, la ñëw taxaw. Amul vidéo bu ñuy génnee fu Nabou Leye jooyee Aziz Dabala. Amul ba tey, amul. Léegi kooku la ñu bàyyi ne liberté provisoire. Lan moo tax ñu liberté provisoire? Te mbir mi du mbir bu yoreel xaalis, du mbirub natt lekk natt, mbirub nit bu faatu. Mais balaa ñuy am liberté provisoire, nañu toog ci kaso bi ba juge instruction bi woo leen, ñu déglu leen, ñu xam ne peut-être def na wala defut, ñu jox ko liberté provisoire. Mais wooguñ ko instruction, ay moromam wooguñ leen instruction. Kon foofu takk na suuf. Ñu xaar pendant un an ak lu teg, kenn déggul ci journaux yi, Observateur wala police buy laam-laame que Tarba Mbaye ñu ngi koy tudd ci mbir mi. Kenn déggu ko. Ci TikTok bi lañ koy déggee, ci ay liveurs yu amul benn garantie que kii lu muy wax lu am la. Sénégalais yëpp dégg ci TikTok bi rek Tarba Mbaye, Tarba Mbaye. Tarba Mbaye jël valise am di waajal événement am fii ci France dans une semaine, même pas. Mu ñëw ba aéroport, ñu ne ko sëñ bi kaay, dañ la soxla dans le cadre de l'enquête ci affaire Aziz Dabala, yenn yóbbu dig. Mais je sais que fii ba ngoon mën nañ ko bàyyi mu ñibbi. Mais affaire golo yooyu mooy lan? Ci TikTok bi la ñuy toogee di déglu, est-ce que war nañu woo kii, waruñu woo, parce que ay nit ñu, mais c'est honte. Dafa ruslu, dafa ruslu. Bu doon depuis au début de l'enquête ba mbir mi amee une semaine, 2 semaines, ba ñuy ubbi enquête di xool ku def ak ku defut, comme ni ñu doon woowee Nabou Leye, woo si keneen, ñu woo si Tarba Mbaye, Sénégalais yépp dinañ ne ah, Tarba Mbaye woo nañ ko. Mais musuñu ko si woo pendant un an, muy dox soxlaam di dem fu ko neex. Ñu toog dans 2 jours, 3 jours, ay nit yu tekkiwul salaamaaleykum toog si TikTok bi, Tarba Mbaye la, Tarba Mbaye moo hypercrite, moo jam, moo dóor, affaire le motif. Dañoo bëgg du sérieux sur l'affaire Aziz Dabala. Na procureur génn def point de presse, expliquer les Sénégalais lan moo xew ci mbir mi. Kër gi ñu dem defi reconstitution des faits. Bu dee mbirum affaire góor jigéen la, ñu wax Sénégalais yi góor jigéen la. Bu dee affaire mbirum capote la ak le motif ak, ñu wax Sénégalais ñu bañ a nëbb, nit ñi xam, famille bi noppale ko. Mais ba léegi dafa am ay lenteur, ba léegi dafay am ay non-dit. Lu ñuy nëbb? Mais fii dara jarul nëbb. Lu waay def yaa ko def. Après luñ ci góobee ñu gar ko. Ñaata yoon la ñuy jékki-jékki ne jàpp nañu diw, dorog lañ ko jàppee? Ñaata yoon lañu jékki-jékki jàpp nañ diw, diw dee na, dañ doon tux dorog, dañ doon naan, dee na, ñu def nañu overdose? Ñaata yoon? Waaw, pour lan mbirum Aziz Dabala bi mënuñu leeral nit ñi que affaire overdose la woon, affaire góor jigéen la, affaire blanchiment d'argent la, affaire lekkante nit la, ñu leeral Sénégalais ñu xam? Mais duñ ko def. Dañuy toog, ay nit toog ci TikTok bi ne Mamadou Ndiaye la, Kiné Ndiaye, police déglu, allez dem leen woo Mamadou Ndiaye mu ñëw wax leen lu mu xam ci mbir mi. Tarba Mbaye bii luñ ko yóbbee fii ba ngoon di ngeen dégg ñu ne Tarba Mbaye ñibbi na këram, mais tere nañ ko génn réew mi parce que enquête bi day suivre en cours. Tardel nit, ay wax yu daanu ci saret. Li mooy police bi ñu yaakaar ci Sénégal. La plupart dañuy naan police Sénégal sax duñu salaamaaleykum, mënuñu. Benn fenkat mooy nekk ci koñ bi rek, gis Kaliphone di jaay dorog, dem woo police: allo, salaamaaleykum, Kaliphone day jaay dorog, police def descente fekk si kër gi dorog. Mais à part loolu, duñ si salaamaaleykum. Police européen yeeg police américain yi, bu ñu la xoolee si bët rek, bët xool la rek, dañuy xam ne yow def kat nga. Mais lii day gàcceel suñu police. Nañu wante dëgg, nañu wante dëgg. Nabou Leye dans tout ça, ani mu tey? Kenn tuddatu ko. Et pourtant police moo ñëw jàpp ko dig def reddition à la Sonatel. Ñu ne mu ngi doon wax téléphone. Te police bañ ko njëkkee laaj, dañoo ne Nabou Leye jamono bi mu ne dama doon nelaw. Mais finalement journaux yi ñoo ko wax, ñu ne Nabou Leye da doon fen, nelawul. Parce que jamono bi ñuy naan rey nañu Aziz, kiiwul, téléphone am mu ngi doon borné. Mais kan moo wax loolu? Du Kaliphone, les journaux ñoo ko bind, Observateur ak ñoom Libération. Léegi loolu fu mu mujj? Daanu ji biir géej. Nañu leeralal mbir mi une bonne fois pour toutes. Aziz mën a tëdd si jàmmam, ci salaamam, famille bi xam lum bi. Waaye nañu wante dëgg. Sëñ Pape, maa ngi lay nuyu, ma jox la kàddu gi, xëy na am na loo si bëgg wax. Bisimilah. Sëñ Pape, yaa ngi fi? Waaw.
Allo, Sall Ngari.
Maa ngi lay nuyu, doom day.
Ci loo nekk? Naka suba si?
Waaye alhamdulilah, sant borom bi.
Mbaa yaa ngi ci jàmm? Yaa yeewu leer nii.
Waaye gis nga ko de, def àjjuma.
Yal na la Yàlla defal jàmm ju bare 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 bare.
Amiin.
Man moom maa ngi ni di préparer nii tamit, tey la suñu Waly Seck bi, incha Allahu rabbi.
Exactement.
Ci lañ ne. Waaye daal Kali, li nga wax rek moo am. Man dama yaakaar ne réew mu baax, réew moo xam ne nii tey bëgg nañu développement, bëgg nañu tegu ci yoon, teg nit ñi ci yoon, du ci ay réseaux sociaux ngay jëlee ay information. Rawatina nag ñi gën a torox ci àddina, ñooñu ngay déglu ñu wax. Nga jël doomu jàmbur joo xam ne nii Kaliphone. Démb dama dem seeti groupe bu Waly Seck bi, ma ànd ak suma benn yaay, gars yi dem di leen yóbbul teraanga. Ñoom ñu jugee Sénégal ñëpp, ku ma gis li nga may njëkk a wax mooy: "Waa Mbaye, kañ ngay ñëw Sénégal?" Ma ni leen dew ma. Ñii naan ma: "Mbaye, yow fa nga juddoo, fa nga màgge." Ma ni leen lu may wut Sénégal? Ñii naan ma: "Mbaye, am nga fa ay sœur." Ma ni leen dew ma. Ñii naan ma: "Mbaye, sa yaay." Ma ni leen dew ma. "Waa Mbaye, boo demee kenn du la laal." Ma ni leen dew ma. "Mbaye, Sénégalais yi dañ la bëgg." Ma ni leen dew ma. Lu ñu ma mënti wax, ma ni leen dew ma. Ñu ne ma: "Léegi nag Mbaye, kon boo fi dee?" Ma ne leen ñu suul ma fii. Ñoom ñëpp jug taxaw sama kaw, ku ne di wax. Ma ne leen fii laa taxaw. Waa Mbaye, ma ne leen man ba ma duggee Amérique laa ne suur naa Sénégal. Parce que xam nga lu tax? Gis nga Tarba Mbaye mii, yàq nañu avenir am, yàq nañu avenir am. Su dee moo def, su dee deful, la fekk impliqué nañ ko ba jël ko ne ko ràpp ci kaso bi rek, yàq nañu avenir u xale bi. Yow xam nga Sénégal ni ñu mel, yow xam nga jikkoy sénégalais ni ñu mel. Indil nañ doomu jàmbur ji way wudul fay ilaa yow mi diin. Te lii ma dal tey, man bi ma yeewoo gëw ma ko. Ma am ku ma woo ci suñu famille, ma laaj ko, mu ne ma dëgg la, ku jege Tarba Mbaye. Mu ne ma dafa waroon tëggi Espagne, su fa jógee dem France tëgg ji, waaye da doon dem aéroport ñu téye ko. Ma ni ko dinaa la woowaat après. Ci laa gis sa message nga laaj ma, ma ni la dëgg la. Mais nii ñu ko def, man loolu lañ ma def ba tax ma suur Sénégal. Man Sénégal boo gisee ma suur ko, am fa ndey, am fa baay, am fa famille, ma suur ko, buggumaa gis Sénégal ci sama àddina. Xanaa ëllëg yombal xiyaam wala Yàlla nattu ma dugal ma Sénégal, waaye man du ma dugg Sénégal ak sama coobare. Man ma nekk ci jàmm di dund, am sama xel wér, dofuma, faan tongaluma, toroxuma, may dagg bi naan damay dem Sénégal, duma ko def. Parce que réew muñ la toroxal ak réew muñ la bëgg a toroxal, da nga leen di suur. Man nii lañ ma defoon 2008, taxaw ne ma dama doon sëy ak sama moroomu góor, taxaw ne ma dama doon mariage góor ak góor, loo xam ne mustaam Sénégal. Ñu taxaw ne Pam Mbaye yaa ko def, àddina bépp taxaw, te mu leer ma man saa Ngoné Birame jigéen daaw Ngoné Mbodj Mbaye ne lii defuma ko. Mais ñu ñëw jël ma, aw ma doole, samay mbokk amuñu doole, ñu ne ma ràpp ci kaso bi. Mais Yàlla mi nga xam ne moo gis, fekke te xam, Yàlla setal ma, génne ma fa, ma set wecc. Bi ma fa Yàlla génnee nag, ma jël samay bagage takk ko génn Sénégal.
Booba xalaatuma woon ni sax damay dem Amérique, ma génn Sénégal, suur Sénégal, far Yàlla dugal ma fii ci Amérique. Tey loolu ma daloon ma, man dama yeewu tey, dama jooy, parce que dama xam ne loolu ma daloon moo dalaat Tarba Mbaye tey, sama rakk ji. Toroxal googu ñu ma toroxaloon, moom la ñu def sama rakk ji, Saa Ngoone Biram Jigéen Daaw Ngoone Mbuñ Mbaay Penda Masit mi daan woy taayaani dembel. Waaye Yàlla ma ma setaloon 2008, Yàlla moomu mi ngi fi ba tey. Sa gëm sa mag laa, nga bëgg ma, respecté ma. Wax naa ko ndax man ku ma yëgul yëguma la, ku ma faalewul faalewuma la. Sama rakk nga, sa baay ak sama baay bokk ndey ak baay, sa baayee nàmp yàbbi jox sama baay. Waaye ba nga ñëwee bokk ak man, dawuloo ma, xeebuloo ma, doyodoloo ma, minimiser woo ma, manqué woo ma de respect. Bërki démb rekk ci mujj bi nga ma fekkee Gàmbi, xewu Mama Gassama, da nga maa siin ci biir nit ñi, da nga maa kott kott boo xam ne nii tey ña nekkoon ca géew ba yëpp dañ doon jooy. Bi la Mama Gassama mi nga xam ne moo la daggal billet indi la ba Gàmbi, nga ñëw ànd ak Aziz Dabala, ànd ak sa groupe. Bi nga jëlee micro bi, borom alal yëpp toog fa, woyoo Mama Gassama ma nga xam ne moo la indi. Man mii nga way saa ngoone biram jigéen daaw ngoone mboñ mbaay penda machine mooy sa maam, sama garmi baa ngi nii. Ñëpp jóg, ma tekki sama or ba jox la ko. Te munoon ngaa del ci mama, waaye da nga ma gis deret ji daw ci yow daw ci man, nga yëkkati loolu nekk lu fort ci man. Kon yow saa ngoone biram jigéen, dama lay soutenir jusqu'à la fin, jusqu'à la mort. Dama lay soutenir jusqu'à la mort. Lenn rek moo ma metti, mooy lu ma mënut a ñëw Sénégal, te ñaanuma Yàlla dem fa. Sénégal kay doy na sëkk. Bu ëllëgee yombal xiyaam, bu Sénégalais taxawee nii, dama naan Yàlla yóbbu ma ca nationalité filipino ya, ñoom ñu taxaw nii, man ma taxaw nii. Waaye bu ma nekkoon Sénégal tey, foofu nga taxaw dama fay taxaw suba ak ngoon, parce que sama rakk nga, sama xarit nga, sa baay ak sama baay a bokk ndey ak baay. Nga xam loolu, respecté ma, fonk ma, cëral ma. Ndax boo amoon noo doxalee ak man, wala ma mës laa déggal kàddu bu ñaaw, toog nga sax ci télé ñu lay interview ne la ndax yaag Pape Mbaye bokk. Bu la neexoon nga taxaw ne bokkuma ak moom, waaye da nga taxaw ne ñoo bokk. Ñu lay jéem a ruux naan la ni Pape Mbaye mel ni mu mel, nga ne leen sama mag la. Man nu ma waay téye noonu laa lay téye. Keroog munoon ngaa daw res, da nga toog télé, ñëpp di la interview, ma toog ci télé bi, ku booba neexumaa wane ku ma kuñ ma wan nga taf sa gémmiñ daw res. Nga toog ñu ne la Tarba Mbaye, dama dégg yow ak Pape Mbaye mi nekk Amérique yéen a bokk. Nga ne ko papaam ak sam papa bokk ndey ak baay, li muy def nag ak ni mu mel, nga ni leen sama mag la, munuma ko dagg sànni, sama mag la te sama mag lay doon ilaa yow mi din. Ci laa la téye bi ma ko nit ñi daggal di ma ko jox, booba fekkeew ma ko, waaye loolu bettu ma ci yow. Li ma waxoon démb rek laay wax fii, nga doon doom ju baax, sa ndey baax, ndey Xadi Fay, sa ndey baax, sëy ak sa baay sëy bu rafet ba jur la ci. Kon yow xamoo fu ñuy defee lu bon, doo defkatu lu bon, doo waxkatu lu bon. Sénégal nag, sëgëm ñi toog ci réseaux sociaux bi ñooy duulalaate. Yow ku ne xam na ni Sénégal dëkk la boo xam ne du mës a avancé mukk ci àddina, parce que ay fen a ko sos. Sénégal moom dëkk sos la ak fen, ñëpp xam nañ ko. Sénégal moom sosalaate rek ak fen moo tax réew ma du dem, parce que réew mi dañ koo mooñ la tënk ko, réew mi dañ koo nasaale ay fen ci lépp, ci diine, ci politique, lu mënti doon rek dafa am ay fen. Sénégal moom lépp ay fen la. Sénégal boo juddoo sax te munoo fen doo dem. Xale yi dañuy juddu sax di fen. Da ngay gis xale bu toog ne la sama yaay nee na nekkuma fi, yaay jaa ngi ci biir. Da ngay judd ñu jàngal la fen. Sëgëm ñi toog ci biir réseaux sociaux yi, nekk ci mbedd mi, ñooy toog di fen, asamala ku nekk ci biir kaso. Ni nga wax rek moo am. Yow kaa boo xam ne jàppoon nañ ci ay nit, tuumaal leen, yàq seen der, xëy bàyyi leen ñuy dox seen soxla. Nga xëyati de un an, presque 2 ans, nga fekk jàmbur boo xam ne nii yëgul tinul, nga jël ko muy jaar aéroport di dem, nga jàpp ko, nga téye ko naan damay enquête. Tey bu ngeen enquêté, ngeen xëy bàyyi ko tey ci ngoon, yàq ngeen deram. Dama ne su ngeen enquêté, ngeen xëy bàyyi ko, ne kon Tarba Mbaye demal, dañoo déggoon ci TikTok bi rek nit ñi di wax, ñu bëggoon a xam, yàq ngeen deram.
Fan la Tarba di taxawati? Yàq ngeen deram, yàq ngeen carrière am, yàq ngeen vie am, yàq ngeen léppam. Te xam naa sama rakk ji gor la, xajul xamul ci lu bon. Xale yi band yi nga xam ne dara safu leen, xale yi wuy yi nga xam ne dara safu leen. Yow buñ la reyloo nit sax ak luñ la mënti fay, yow yaa def lu bon. Ndax bon ak torox weesuwul nit ñëw naan la demal nga reyal ma ngay rey. Tey soo toogee comme ni nga ko waxee rek, nit ku bañ Tarba Mbaye mën na dem ci biir wax ak ñoom ne leen tudd leen diw. Yow xam nga ni Sénégal dañuy toog di tuddaate, toog di tuumalaate, toog di wax nit lu bon. Tey ku bañ Tarba Mbaye, comme ni nga ko waxee, ku bañ Tarba Mbaye mën na dem ne xale yi dem leen ngeen tudd turi diw, te buñ ko tuddee dañuy woo Tarba Mbaye comme nii ñu ko defee. Comme nit ñi ñoom ak policiers yi ak justice bi moom basé wuñu ci dara. Li ñuy basé mooy TikTok wax na ak prisonnier ba wax na. Prisonnier bu ñu tëj 1 an, 2 ans, moom bu toogoon sax ba li Tarba Mbaye tey bu doon moo def, ñu toog ba heure bii sax di ko soog a jàpp, kon dañoo nul. Parce que lii wane ni dañoo nul, Tarba Mbaye tey bu doon moo def tey, keroog ba enquête bi garaawee, ñoom suñu fooroon tey xale bu góor bi tey ak ñi def lu bon lii war nañoo taxaw impliqué Tarba Mbaye à la premier jour. Mais kenn tudd ko, muy toppatoo soxlaam, di dox soxlaam, di dem di way, takk jabaram, yor ay njabootam, nekk ci jàmmam, di dund dundam, di yor contrat am, di liggéey liggéeyam. Ngeen bàyyi ba un an plus ba ñu fàtte Aziz Dabala, yaxam ya seey, benn caga bu perte bu torox génn ànd ak ci gën a bon ci Sénégal, gën a wuyu, gën a bandi, gën a mën a duul ci Sénégal, koo xam ne daa duulu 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 duul ba dëkk-dëkk buñ naan nduuleen, nga xam ne day toog naan man duulkat laa, dugg ci biir kaso bi, génn ñëw tudd turu Tarba Mbaye, ñu jàpp Tarba Mbaye. Fii de la réew mi toll, fii la réew mi toll. Man bu doon doomi aadama bu yiw moo ko wax, waaye dof bu jigéen bi gën a torox fii ci Amérique. Li ma ne waa Nicaragua yi nga xam ne ñu ngi soog a ñëw sax, ñu ngi liggéey di daan seen doole, di dem ci salon yi di létt. Waa Nicaragua yi soog a ñëw, ñu ngi dem ci salon yi di létt. Ñii jënd nañ seen kër, ñii jënd nañ seeni oto, ñii ñu ngi tabax, ñii ñu ngi teral seeni ndey. Kuñ ci lebaloon xaalis fay nga ko ba desal. Yow nga nekk ci réew mii, ba ngay dugg ci réew mii amoo sax 12 ans, ngay wër di taxawaalu, ñuy biiral di teg, di biiral di teg, ngay toog di duul naan duulkat laa. Taxaw ci live fa nga ko waxee woon sa càmmiñ lu góor lu mën a duul loolu, ngeen taxaw di ko weerante, kii naan yaa ma duulal, kii naan yaa ma fenal, kii naan yaa ma ko wax, kii naan waxoo ma ko. Ngeen taxaw ne li ngeen doon wax yépp ay duul la. Ñu xëy dem jàpp ci Tarba Mbaye mii. Su dee ñaari duulkat yu mag yii la ñuy basé wu pour mën a jàpp Tarba Mbaye toroxal ko, kon dëkk bi war nañoo tëggaat seen yoon wi. Waaye nag man sama wax du ci bari. Li ma lay ñaanal daal mooy saa ngoone biram jigéen daaw ngoone mbuj mbaay penn machine mi daan way taayaani dammel ma bu ab sa njaay ak birima daale ab sa njaay. Je suis tout cœur avec toi, tout cœur avec toi laa nekk ak yow. Te bala nga doon xam ne je suis tout cœur avec toi, tey ma dëkkoon biir Sénégal, kon heure bii mi ngi ma fekk ma dem jàkkaarloo jekk yow toog. Bu may toog ci buntu tribunal ba, damay toog ba ngoon jot, ndax xam naa ne tey man su ma amoon problème bi, da ngay ñëw toog sama wet ba ngoon jot. Li ñu bokk kenn mënu koo dindi. Sa baaya nàmp jox sama baay, dawuma ci saala yaay ndeer. Tey bu doon da nga taxaw tey ñu laaj la ci télé bi ne la Pape Mbaye, nga ne bokkuma ak moom, kon tey boo amee problème bi dama ciy conjuguer verbe laisser, tëj sama gémmiñ gi, kenn moomu ma. Am naa lu ma doy sëkk. Tey dañuy Waly Seck, waaye dama ciy wax, dama lay soutenir, dama lay jàppale, dama lay taxaw. Ñii di wax nag naan Mbaaya yaa tuumaloon Nabou Leye, man musuma tuumaal Nabou Leye. Man du may tuumalaate. Ni ko Kaliphone waxee noonu laa ko waxee. Nabou Leye day toog ne Aziz Dabala sama papa la, Aziz Dabala di toog naan Nabou Leye sama doom la. Ñëpp xam ko ñoom ñaar. Day mel ni ñaanuma ko Yàlla tey maag Kaliphone ni ñu nit ñi xamee. Allo Kaliphone, allo Pape Mbaye. Ñu xëy ñaanuma ko Yàlla ñu ne Pape Mbaye, Kaliphone am na lu ko dal. Ma ñëw taxaw et lii ma yuuxu, parce que tey bu dara daloon Kaliphone, kenn la ñuy njëkk a xool réaction muy Pape Mbaye.
Su dee man bëgg gi may wax Kaliphone dëgg la ci man, duma ñëw fekk Kaliphone musiba dal ko, nit ñi war maa for naan jox leen ko ndox mu naan, ana Pape Mbaye mi nga hôpital, mayu daanoo ko yuuxu, ma ñëw taxaw man di defal nit ñi te defaluma nit ñi, ma ñëw taxaw naan nit ñi et alors Kaliphone dem na, lan mooy dem, ñëppay dem. Kon day wane ni man sincérité gi Kaliphone amoon ci man ak sincérité gi ma doon woote du dëgg. Te man leer na ma ne tey Aziz Dabala boom giñ ko boom, buñ ko boomoon Nabou Leye, Aziz Dabala nga koy jooy ba tey. Man jotewu maag Nabou Leye dara. Nabou Leye sama doom la, Nabou Leye sama doom la. Te keroog bi ko justice bi nga xam ne ñoo ko takkaloon téye, bañ ko génnee, dama taxaw ci internet bi ne ko Nabou Leye jéggal ma, maa ngi lay baalu ci li ma la doon wax naan lay lay ki nangam ak nangam Sambata Ndiaye, parce que justice bi nga xam ne ñoo la xëy jàpp def la nii ñu def Aziz Dabala, ñoo la bàyyiwaat. Tey yow soo reyee soo reyul yàqu nga ilaa yow mi diin, ndax mënatoo génn. Youssou Ndour ma nga daan àndal daan dem concert am ya, mu lay yóbbu ngay toppatoo sa soxla, mënatoo ko. Mbedd mi nga daan dem mënatoo dem, théâtre yaag lépp mënatoo dem, parce que taxé nañ la reykatu nit ba pare. Lii la ñuy wax ne Sénégal dañuy yàqe. Man foofu laa doon waxe ne la da nga def lu ñaaw, la nga def baaxul, parce que waroo taxaw Aziz Dabala dee nga waroon taxaw. Ñii naan am na ñoo xam ne nii la ñuy réactionné bu ñu tiitee, bu ñu nangam. Ma ne nit loo tiit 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 tiit, boo tiitee sax munoo jooy, munoo def dara, nga xëy fajar dem kër ñoom Aziz Dabala toog fa, nga xëy dem kër yaayu Aziz Dabala, parce que Aziz Dabala joxul yaayam caabi, joxul magam caabi, joxul nijaayam caabi, joxul tantaam caabi, benn mbokkam mësu koo xam. Yow la jël def la ngay doomam, def la ngay jigéenam, mu bëggal la boppam, yëkkati double kelem jox la. Sooy ñëw këram doo ko tàggu, da ngay ñëw rek ubbi. Kon tey bu Aziz dee woon tey jii, yow yaa war a toog, ñu war a taxaw naan la Nabou mars sa coono mars, Nabou siggil ndigaale. Waaye ñëwoo ba xaaju guddi nga ñëw, ku ñëw Ndeye Gueye, Ouzin Keita lay téye ci loxo yóbbu la ca Ndeye Gueye, ñuy jaale Ndeye Gueye. Ca laa la mere. Man duma naa féq. Ba ñu taxawee ñii di tuumalaate dulkati mbarakata yu mag yii ñoo njëkk a taf sa photo. Maa ngi Dubaay, ñu taxaw ne Nabou Leye, ma génn tëgg sama gémmiñ gi ne ku tudd Nabou Leye ma tëggal la Bercy. Vidéo yaa ngi nii. Ma ne leen ku tudd Nabou Leye ma tëggal la Bercy, ndax man mënumaa imaginer Nabou Leye di bokk ci crime boo xam ne dañ ne Aziz Dabala dafa dee, ñu naan Nabou Leye ci la bokk. Mënuma ko imaginer. Bu leen tudd jàmbur ñu tudd la yaa nday yirim ñi ko fekke woon a ngi nii, kenn deewu fi. Ma ne leen mënumaa imaginer ñu naan Nabou Leye. Tey duulkat yi toog tey ne dañuy defarandate, ñoom ñoo taxawoon naan Nabou Leye, Nabou Leye. Mais bi la bi ñu toogee may gis ay vidéo toog police téye la, ci laa tëgg sama gémmiñ gi ne la lay lay, ne la lay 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 lay, lii lan la? Kon man musuma taxaw ne Nabou Leye moo rey Aziz Dabala, parce que man nekkuma Sénégal. Man duul yooyu nit ñi di duul, man duma ko duul. Man lu ma fekkewul duma ko wax. Man sa comportement laa jugé, parce que da nga waroon a toog, même boo jooyul nga naqarlu, nit ñi gis ci yow un peu de tristesse. Même boo tristul nga jël sa oto taal ko dem toog muuru, dem jàkkaarloo jeeg yaayu Aziz Dabala, parce que yaayu Aziz Dabala ak mbokki Aziz Dabala yi jour boobu buñ la gisoon lu bari day wàcc ci ñoom. Parce que tey boo dee woon tey, ñaanuma ko Yàlla, tey Aziz Dabala mooy toog ñu naan ko Aziz siggil ndigaale sa jigéen bi, ndax xam naa Aziz fu mu tolloon ci yow. Donc loolu laa doon wax. Kon man tuumaalu ma la ñiy duul naan moo fi tuumaaloon Nabou Leye, tey ñu ngi tuumaal frère am. Taar ba nag jàmm rek lay am. Incha Allah.
Boo tegee foofu sa baaraam, sëñ Pape, ku delluwaat sunu ay vidéo, ñun saa yuñ doon wax dañuy sukkandiku ci lu journaux yi bind. Dañu doon xëy ñu lire journal Observateur wala ñu lire journal Libération, te journaux yooyu la président de la République di lire, journaux yooyu la autorité yi di lire.
Man daanu ma ñëw si TikTok bi ne dégg naa Mamadou Ndiaye wax na, ma ñëw di si kaa. Déedéet, dama ne journal bi nee na mbirum Aziz Dabala bi ba mu amee, am na kuñ ci jàpp, jëlee ko ba Touba, gendarmerie moo ko jàpp, nijaayam moo ko boole, gendarmerie daal di yeew ba dëgër andi Dakar. Tombeeg jamono jooju dossier bi ñu ngi ko dénkoon police Pikine, mais dossier bi ak nu mu diisee dañ ko jëlee ci loxo police Pikine jox ko division des investigations criminelles muy DIC. Jamono jooju ba ñuy jëlee waa ji ca Touba di ko andi DIC, jamono jooju jàpp na ñett nit. Jamono jooju journal bi nee na DIC dafa njëkk déglu Nabou Leye, bàyyi ko mu ñibbi. Journal bi ne DIC dégluwaat Nabou Leye, bàyyi ko mu ñibbi, parce que boobu am na lu ñu bëggoon ci Nabou Leye, parce que dañ ko defoon sous écoute. Journaux yee ko bind, bu samay wax. Ñun si loolu lañ doon leeral ñi nga xam ne dañuy toog ci TikTok bi di topp kaa te duñu lire journaux. Man sama wax day leer. Si la ñu ne ñu jékki-jékki Nabou Leye ñu andiwaat ko troisième fois, ñu def ko garde à vue. Am ñu doon toog fi naan Kaliphone, garde à vue bi est-ce que du woon sécurité? Ma ne ko déedéet, nit ki pour ñu téye sa sécurité kenn du la def garde à vue, parce que garde à vue dañuy nangu sa téléphone, da ngay fanaan ci perron. Bu doon sécurité am lañ ko bëggaloon, dañu koy jël dugal ko ci benn kër, def fa ñaari agent de BIP ñu koy garder. Si la ñu toog mu def fa benn fan, ñaari fan, ba si ñetteelu fan ba, bu ma juumul, ñi ci doon woo ñu woo leen, ñi ci doon bàyyi ñu ñibbi ñu bàyyi leen ñu ñibbi. Ba Sénégalais yi bëri ñu ngi ci doon tuumaal waa jooju soloon kab bi naan borom kab bi, borom kab bi, mais kooku ba léegi DIC woowu ko. Jamono jooju DIC woo na yaay Aziz Dabala, DIC woo na frère Aziz Dabala, DIC woo na yenn dëkkandoo yi. Ñu jël enquête bi boucler, daal di ñëw jox procureur, ne ko procureur yaa ñu santoon nañu def suñu enquête, ñii ak ñii ak ñii la ñu jàpp ne que seen loxo génnul si génnub àdduna Aziz Dabala ak Wally. Procureur daal di ñëw am ñu mu entendre, jeexul, ñu am retour de parquet. Le lendemain ñu andiwaat leen, procureur déglu leen, newul Nabou Leye ñibbil. Ginnaaw DIC ba mu defee enquête am, dafa amoon rek lu ñu bëggoon mu leer. Procureur waxu ko de, ak procureur nu mu jàngee ak ñi nekk DIC nu ñu jàngee, lan moo tax ñu impliqué woon ci Nabou Leye te amuñu benn xaar ma yàlla ak Nabou Leye nag? C'est parce que dañu gisoon Nabou Leye mbir mi nekk soon silib caaye la si, parce que saa yi dañu wax dëgg, enquête yàgg naa am, ñu woowaa koñ bi yépp police, mais après dañuy bàyyi quelques personnes, ñu jàpp fa ñetti nit, ñaari nit, ñooñu dañoo jàpp ne ñoo def. DIC jàng nañu, du ñu ay police yëmbal arrêté circulation clando 1000 francs, déedéet. DIC dafa jàng si lan la ñu sukkandiku ba mën a jàpp Nabou Leye def ko garde à vue, fanaan loo ko ne ko tey doo ñibbi. Si lan la ñu sukkandiku woon pour lan ñu téye Nabou Leye? Kon bu ñu defee seen enquête yépp, gisuñu si benn trace que Nabou Leye takk na si lii, lan moo tax bàyyi wuñ ko mu ñibbi comme ni ñu bàyyee yaay Aziz Dabala, comme ni ñu bàyyee frère Aziz Dabala? Dañ ko téye ne ko soxna si fii ngay fanaan, téye téléphone am, mu def fa ñaari fan, ñu yóbbul procureur, mu am retour de parquet encore une fois. Procureur ak jàngam ñëw jàkkaarloog Nabou Leye, newu ko Nabou Leye ñibbil, daf ko ne Nabou Leye mandat naa la dépôt, sa loxo def si takk, parce que procureur du Kaliphone. Lan moo tax procureur jël mandat dépôt caché, ñu monote Nabou Leye ne ko demal kaso tëddi? Dëkk bi yépp ne Nabou Leye mu ngi kaso. Ñu toog un mois, 2 mois, 3 mois, 4 mois, bu ma juumul, ñu dégg ci journaux yi ñu ne am na ay avocats yu jóg pour jël défense Nabou Leye. Ñu tudd ci ay avocats yu ponkal, ay Souleymane Ndéné Ndiaye, ancien premier ministre bu Sénégal. Ñooñu duñu ay avocats yu ndaw, te ñëpp xam nañ ne Sénégal juge yeeg procureur yi ñoom la plupart link la, ñoo bokk ndey ak baay, nii lañ def, ñoo bokk di lekkandoo di naanandoo. Ku ñu bëgg bàyyi, boo wooy ne kii sama fils la, sama jarbaat la, dañ lay bàyyi. Jaayal tonu drogue, bu ñu la bëggee bàyyi dañ lay bàyyi. Loolu am Sénégal. Bu dee dëgg ngeen bëgg dégg, barki alxuraanul karim, Sénégal nit dina sàcc ginaar, papam amul lu mu lekk, amul lu mu naan, ñu tëj ko 5 at. Doomu kilifa def tooxi duuna boo xamante ni mënoon na tëdd 20 ans, du tëdd un mois, ñu ne ko ñibbil, ne ko liberté provisoire.